Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte loolu jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV. Di am kontante ci mboolem koo xam ne da nga safoo di seetaan chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV. Tey nag ñu ñëw ak mbégte bu am solo ak xéewal bu am solo boo xamee ni bëgg nañ ko bokk ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yàgg safoo bi la seen di chaîne bi nga xam ni moom mooy MIG TV. Tey nag ñu fas yéene ubbi suñuy bunt pour woo képp koo xam ni da nga bëgg def sa publicité, maanaam da nga bëgg jaay sa œuvre, wala koo xam ni da nga am xam-xam ci mbiru média, moo xam da ngay théâtre, moo xam da ngay def journal, moo xam loo mën a def ci mbiru média. Ñëw leen gaaw ngeen déposé seen CV, def seen stage pour mën a liggéey ci bi la seen, ndax li ko tax a jóg mooy dimbali askan gi, moom moo ko tax a jóg. Waaye tamit bu leen fàtte mukk chaîne bi tamit ni am na ay njariñ yeneen ñu ma làmboo yu bari. Moom mooy lan? Mooy mbirum diine. Képp koo xam ni amaana bëgg nga doxal sa mbirum diine, sëñ Babacar, yaakaar naa ne télé bi ubbi na buntam pour woo ñu ñëpp.
Waaw, sëñ Daouda, comme ni nga ko waxee rek, télé bi dafa doon télé boo xamante ni ibbi na buntam si ñëpp, ngir ñi nga xamante ni Yàlla dogal na dañuy def lu mel ni ay xeeti cant, ak ñi nga xamante ne dañuy def lu mel ni ay conférence, moo xam mu jëm ci alxuraan wala mu jëm ci leneen ak leneen, te lépp méngoog diine. Ba tey ñoom it ñu ngi leen di woo ci télé bi di MIG TV. Doon loo xamante ne li ko soxal mooy liggéeyal waa àddina. Képp koo xamante ne tamit yaa ngi ci àddina bi ak loo mën di liggéey ngir bëgg saa gis sa bopp, bëgg nañ si ànd ak moom àndin goo xamante ne nii dana doon loo xamante ni lu kawe njort lay doon, doon loo xamante ni tamit lu amal importance nit ñi lay doon, doon loo xamante ni tamit lu amal importance Sénégal ak àddina ñëpp lay doon. Ndax danoo toll si jamono joo xamante ni yaatal gi daanaka di si mënta ñàkk, te it daa doon loo xamante ni am soloom dafa jéggi doyo lool. Kon ñu ngi siy woo képp koo xamante ni si jëmmi boppam yaa ngi doxal si sa wàllum diine ak looy doxal ngir bëgg mu tasaaroo, ngir bëgg àdduna bépp mën see jariñu, ngir bëgg mu yaatu ba mu àgg foo xamante ni si jëmmi boppam day kawe njort lool. Seen chaîne bii di MIG TV mi ngi leen si woo.
Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyi ñu ci kenn. Buñ fàttewu ci tamit di woote numéro bi nga xam ne moom moo nekk ci bas d'écran bi, moom mooy suñu numéro. Saa buñ ci wootee di ngeen ñu jot. Képp koo xam ne bëgg nga liggéey wala bëgg nga am looy def ci mbiru télé, ubbi nañu bunt yi di ci xaar yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.